Salaamaaleykum téléspectateur yu La Teranga TV, daleen ak jàmm ci seen jotaayu xibaar yi tey alxamis 11 ci weeru mars. Li gën a fas ci xibaar yi bokk na ci li nga xamante ni moo xew ca Casamance, muy benn oto yu militaire yu jaar ci ab ndell ba andi ay jëye. Waaye tamit dinañ wax ci demub Ousmane Sonko fa nga xamante ni moom mooy foofu ca Parcelle, ca diwaanu waa Y'en a marre, dinañ ci ñëwaat. Waaye tamit dinañ dem fa nga xamante ni moom mooy Géejawaay, ab jëye joo xamante ni am na fa ak nit koo xamante ni moom moo daal di faat boppam. Ñu daal di ci teg li nga xamante ni moom mooy yàq yi nga xamante ni amoon na ci ginnaaw manifestation yi amoon ci fan yee ñu génn. Waaye tamit dinañ wax ci li nga xamante ni moo ñeel wàllu koomu biir réew mi. Loolu lépp buñ ci toftale li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu mbas mi, ñu daal di buus jotaay xibaar ne kiis, ñu daal di ñëw ci yaatal gi. Jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante ni yéen a tàmmu seen télévision La Teranga TV. Dañuy tàmbale suñu jotaayu xibaar yi ak li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu mbasu coronavirus ci biir réew mi. Tey jii nag, ki nga xamante ni moom moo yor wàllu lii di tàggat yi nga xam ne moo yor wàllu wér-gu-yaram daal dina wax li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu coronavirus bi. Tey nag ñu daal di génne li nga xamante ni moo ñeel wàllu ñi am boobule feebar, lu toll ci 1948 def nañ ko ci ay test, 176 ñoom ñoo daan am boobule feebar. Ñu daal di koy xayma lu toll ci 67 yoo xamante ni am nañu feebar bi te xam nañ fan lañ ko jëlee. Amul benn boo xamante ne nag jéggaani na jëlee fa nga xamante ni moom mooy suñu ay frontière. Waaye li nga xamante ni ñoom ñooy ñi nga xamante ni am nañ boobule feebar te xamuñu fan lañ ko jugee, ñi ngi toll ci 109. Feebar bi nag, ñi nga xamante ni amoon nañ ko daal di wér nag, tey jii ñi ngi toll ci 208. Lu toll nag ci 40 ay nit nag ñi ngi toll ci cas grave yi nekk ca fa nga xamante ni moom mooy service de réanimation yi. Démb nag juróom-benn nit daan nañu faatu ci boo bile feebar. Ñu daal di wax nag ci leneen li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu feebar bi ak li nga xamante ni moom mooy wàllu vaccin bi. Sénégal di wéy nag di ñàkk ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen ay nit. Ba jamono ji lu toll ci 60,000 yu toftal 8 daan nañu leen di ñàkk ci li nga xamante ni moom mooy boobule feebar. Ba tax na jamono ji nag li nga xamante ni moom mooy vaccin bi nga xamante ne ñu waxoon ne moom mooy Sinopharm te tolloon ci 200,000, mu ngi wéy di am nag. Mu mel ne am na beneen boo xamante ne ñu ngi koy xaar, muy vaccin AstraZeneca. Boobu tamit ñu ngi koy tàmbalee ñàkk ñi nga xamante ni ñoom ñooy nit ñi. Ba tax na fi mu toll nii, ba mbas mi duggee ci réew mi ba léegi, Sénégal mi ngi toll ci 30,000 yu toftal 6 ak 371 yoo xamante ni am nañ boobule feebar. Lu toll ci 941 ñoom ñu daal di génn àdduna ba feebar bi amee ba léegi. Lu toll ci nag ci 3754 jamono ji la ñuy saytu ci li nga xamante ni moom mooy suñu ay l'hôpital. Ñu daal di wax ci leneen jëm ci li nga xamante ni mooy la xaw ca Casamance, muy benn oto boo xamante ni moom mooy suñu ay militaire yu jaar ci ab ndell ba kenn daan si ñàkk ba kenam, juróom benn ci ñoom jële ci ay gaañu gaañu yu metti. Ñu nga amee nag fa nga xamante ni moom mooy diggante Seekum ak fa nga xamante ni moom mooy Bilaas, fa nga xamante ni moom la jamono ji l'armée bi daal di nangu woon ci loxoy way fipp yi. Ba tax na tey jii nag li nga xamante ni moom moo fa am nag ci loolu ñëpp ñu ngi koy ñaawlu. Ba fa nga xamante ni moom mooy Ziguinchor, six militaires daal jamono ji yóbbu nañ leen ca bërëbu fajukaay yi ngir ñu daal leen di saytu. Ñu wax ci Ousmane Sonko mi nga xamante ni ginnaaw bi nga xamante ni génn na ci kaso bi, tey ji demoon na nemmeeku ju bërëb ba nga xamante ni moom mooy makkaanu waa Y'en a marre. Mu nekk loo xamante ni bett na waa Parcelles yëpp, ñi nga xamante ni xaar ñu woon ne dina fa ñëw, ba mbooloo mi yëpp ñëwoon nañ génn doon xool ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko mi ñëwoon foofu nga xamante ni moom mooy Parcelles ca makkaanu Y'en a marre, ngir doon rafetlu jàppale bi nga xamante ni waa Y'en a marre jàppale nañ ko ci xeex bi nga xamante ni mi ngi ko doon xeex ak ci wàllu justice.
Ñu daal di wax ci li nga xamante ni moom moo xaw fële ca Géejawaay, muy imam bi nga xamante ni moo nekk fële ca Golf Sud daal di pendre boppam, muy dafa daal di yeew ab buum ci baatam, ñu fekk mu daal di génn àdduna ca biir douche am. Ba jamono ji nag xamaguñu lan moo waral li nga xamante ni moom moo waral jiyee jooju, waaye ubbi nañ ab l'enquête pour xam lan moo waral kooku di imam bi di Abdoulaye Samb nekk ca Golf Sud daal di faat boppam ca fa nga xamante ni moom mooy ca douche am, fa nga xamante ni moom mooy Golf Sud. Ñu wax ci li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu yàqu-yàqu yi nga xamante ni amoon na ci jamono ji nga xamante ni ñi ngi génnoon ci lii di ñaawteef yi amoon na ci biir dëkk bi, ginnaaw ba nit ñi doon ñaxtu. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy Confédération nationale des travailleurs du Sénégal ak waa Force du changement daal di fësal nag yàqu-yàqu yi nga xamante ni am na ci station yi ñu yàq, mu toll ci 70 yoo xamante ni yàq nañ ko ci ay station. Lu ci mel ne waa Total daan nañ yàqu lu toll ci 50. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Shell nag am nañ lu toll ci 12 yoo xamante ni yàq nañ ko. Ci loolu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor wàllu Confédération nationale des travailleurs du Sénégal di rafet di ñaarlu li nga xamante ni loolu moo am, ba tax na ñi ngi tiitaangi li nga xamante ni ci fan yi ñu jëm lii di essence dina manqué bu baax a baax, parce que station yu bëree bëri fi mu nekk nii daanaka dañoo daal di téye seen loxo liggéey yu ndax yàqu-yàqu yooyu nga xamante ni jéggi doyee ba fi mu nekk nii seen liggéey mënaguñ ko tàmbaliwaat. Ci loolu nag ñu fësal ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci yàqule nag di waa Total nag ñi ngi toll ci 50, ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Shell ñi ngi toll ci 12, waa Ora tamit énergie ak waa Puma tamit ñoom bokk nañ ci ñi nga xamante ni boobule yàqu-yàqu laal na leen. Te li nga xamante ni ñëpp ñoo jàpp ne loolu di ay moomeelu France waral ñi doon def ñaxtu nag daal di song yooyu le bërëb. Ñu wax ci leneen lu ñeel wàllu koom bu Sénégal. Ñu wax ne fi mu nekk nii Sénégal nag daal dina yokk lu toll ci 1,5 % te daal dinay daal di rëcc ci li nga xamante ni moom mooy récession, muy li nga xamante ni moom mooy jëm suuf. Ci loolu nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor wàllu plan Sénégal émergent daal dinañuy wax ne Sénégal fi mu nekk nii bokkul ci réew yi nga xamante ni seen koom dafa daal di wàññeeku ci li nga xamante ni moom mooy ñeel wàllu mbas mi ñuy dund, ndax fi bu ñu jëlee 100 boo jël benn bu toftal juróom daal na yokk ci koom-koomu Sénégal. Information bi nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa LAS ñoom ñooy ko joxe ginnaaw ab conseil des ministres boo xamante ni amoon na de kii di ministre bi yor wàllu koom gi di Amadou Hott daal na koy fësal ci taux bi nga xamante ni wane nañ ko ci biir Sénégal, nga xamante ni jamono jee Sénégal dafa wàccoon ba moins 0,7 %. Ba fi mu nekk nii nag lépp ñu ngi ko tënk ci plan bi nga xamante ni la ñuy wax PAP 2A bi nga xamante ni kii di Amadou Hott teg na ko ngir ñu daal di gën a ñoŋal li nga xamante ni moom moo ñeel wàllu koom bu Sénégal. Boobule xibaar moom mooy ñëw buur suñu jotaayu xibaar, di jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci technique bi, di leen jox dig daje suñu yeneen jotaayu xibaar, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo tàmmu la Teranga TV ngir taataan ay xibaar. Jërë ngeen jëf.